Nga si taxawee ak lan lañ leen si toppee?
Mooy li confirmer li nga wax ni doguma, li koy confirmer mooy sama wasaare, ah, li koy confirmer mooy ñu bëri jàppoon nañ ni peut-être, ah, ñu bëri jàppoon nañ ni ki nga xamante ni mooy liveur TikTok yi ñoom ñoo tax ñu woo Tarba Mbaye, parce que ñu bëri loolu la ñu doon jéem a révéler. Tey ndekete du loolu. Ñu bëri jàppoon nañ ni ñi nga xamante ni mooy femme bi doon live noonu ak live sëñ kii Cissé bi moo waral ñu woo ki nga xamante ni mooy Tarba Mbaye. Ndekete du loolu. Ndekete Tarba Mbaye dañ ko woo, dañu woowoon ki nga xamante ni mooy Mamadou Lamine Diawo Modou Lo, ba moom mu wuyu ji woon. Moom moo fa joxe turu ki nga xamante ni mooy Tarba Mbaye, moom moo fa joxewaat turu également ki nga xamante ni mooy Nabou Leye. Moo waral tey ñoom ñoo ñu woo leen. Kon loolu da lay wane justice du TikTok, du influenceur, du dara moo ko mën a teg pression. Mais nag bokk na pour nga tamit nit génn demander justice. Justice, pour demander justice moom c'est obligatoire pour tout le monde. Nit ku ne mën nga demander justice, nit ku nekk mën nga ñaan justice def li nga xamante ni mooy liggéey. Mais mon frère, ak nu mu mënti doon, naa la bàyyi nga wéyal tuuti. Waaw, kii bàyyil, kii bàyyil suñu Soxna Sala, soxna Sala, ñëwal.
Soxna Sala. Sala, voilà, ci déjà gis nañ li nga xamante ni moo fi am. Booba aussi moom mu teewal fi Sans Limite, vraiment di def liggéey bu am solo. Vraiment li nga xamante ni moom lañ gis depuis ce matin daal encore, en tout cas léegi moom wax dëgg Yàlla gis nañ li nga xamante ni moo fi am tey jii. 12 heures la ñu waxoon ne moom la ñuy démarrer audition bi pour confrontation bi ñeel ki nga xamante ni moo di Nabou Leye ak ki nga xamante ni moo di Tarba Mbaye mi nga xamante ni déjà moom mi ngi fi. Ñoom ñëpp daal dinañ teew, ñoom ñu war a bokk ci audition bi yëpp, ñoom ñu war a def confrontation yëpp, ñoom ñëpp daal dinañuy teew niki tey jii fi nga xamante ni moo si am tey jii, parce que lu ñeel dossier Aziz Dabala ak Wally nekk na loo xamante ni soxal na Sénégalais yëpp, waaye rawatina tamit li nga xamante ni moom lañ ci gis saa su nekk. Ba tax na daal encore une fois duñu def lu dul kàddu continuer encore li nga xamante ni moom lañ fi gis. Mais Ngom Taalif, gis nañ li nga xamante ni moo am. Gis na kii nii ñoom sës si ñoom rëkk te mosu leen rëkk. Gis nañ moom famille ay Aziz Dabala. Moom daa jàpp na ne tey final la. Tey jàpp nañ ne lépp dafa war a leer gannaaw bi nga xamante ni tribunal bi sàkku nañ pour ñu def confrontation, maanaam jàkkaarloo ñoom ñëpp ñi nga xamante ni tudd nañ leen si mbir mi pour que ñu ñëw. Parce que
Non, final mënut am tey. Tey du final. Final bu ñu koy def, tribunal la ñuy woote, projet ñëpp ñëw taxaw ñuy atte, su boobaa la ñuy xam ne final la. Tey lii mën naa ne ci biir match bi lañ nekk ba tey. Xam nga tey li ci bees ba tax tey jii ñu naan li dafa wax lu ay di jàmbat mooy Modou Lo da doon wax, waaye da cee tudd koo xam ne nii kenn xalaatu ko ci woon. Kii mujj tudd tey jii moo tax tey gaa yi waat leen. Nabou Leye dañ ko mayoon liberté. Man du ma ne provisoire la, du ma ne liberté totale, waaye amoon na liberté am. Liberté boobu tey lan moo ko xañ? Mooy révélation yu bees moo am. Modou moo ñëw ne moom dañ koo def loo di koy koppar te lañ ko diggoon jotu ci. Man nag li ma leen di wax mooy génn ak Nabou Leye moo indi lii de. Génn ak Nabou Leye, Sénégal amul bandi. Bandi ngay jàpp torturé ko te du mas a wax dëgg-dëgg li xew. Mais fii koo xiifal bu mareen bëgg naan wax la xew. Parce que tey bi Nabou Leye génnee, ñoom ñu des ca prison ba amatuñu jàmm. Ci lañ ne nag lii mënul ne, parce que lu jiin njaag mooy njaag. Te léegi kon ñun dañ ñoo yónni woon, ki ñu yónni na ci biti noonu lañ duñu ko seetaan. Kon loolu moo leen naqari, moo leen wax loo. Li leen wax loo nag moo indiwaat tamit tey jii bañ tudd ci turu Tarba Mbaye. Nabou Leye ñëpp xam na ne taxaloon nañ ko ci, mais turu Tarba Mbaye bi ci bees moo indi coow li. Parce que Tarba Mbaye saa bu ñu daan ñaanal ki nga xam ne mooy Aziz Dabala, nee nañ fa lay toog bu nit ne sallallahu ala Muhammad mu ne amin, lu ñaan moo doon wax amin. Kon tey buñ ko ci tuddee te moom Tarba nee na xamul Modou Lo, waaye Tarba nag nañu xam ne moom xam na Nabou Leye, Tarba xam na Aziz Dabala. Kon mel na Modou Lo la xamul, te ñi moo xam xam nañ Modou Lo. Point d'interrogation, point d'interrogation gi noonu. Moom nee na xamul Modou Lo, moom Tarba. Tarba it nee na xamut Modou Lo, waaye Tarba nañu xam ne moom xam na Nabou Leye, Nabou Leye xam na Tarba, Nabou Leye xam na Modou Lo. Léegi kon moom kese moo ne ci digg bi te xamut kee. Te wolof day faral di wax wala tubaab bi ne l'ami de mon ami c'est mon ami. Maa ngi lay ziar.
Macha Allah.
Moom Taalif daal schéma la daal di def, te schéma bi nag nduru na lu xel mën a nangu wax dëgg fa Yàlla, ndax nag bu ma dee ànd ak nit te ku ne xam na ni Pikine ginnaaw raay amaat moo nekk secteur yoo xamante ne bokkut ak ay Maristes ak ay yeneen, maanaam nit ñi dañuy duggante.
Besal moo ñëw tey.
Pikine ginnaaw raay nit ñi dañuy duggante, bu kii xamee fee, bu kii xamee kii, kii day xam kii. Loolu force la. Même bu tey jii Ngom Taalif bu ñu dëkkoon, mu dëkk Guédiawaye, ma dëkk
Pape Diouf boo laalee kii day mel ni laal nga kële. Affaire de pikinité, ginnaaw raayité, Noonu lay doxee yembalite.
Ngom Taalif daal mu mel ne amoo pression, man ni ma ko amee.
Non, mais pression, mais pourquoi ngay am pression?
Man daal waaru daal.
Mais àdduna Yàlla moo ko moom. Te tey sax képp koo xam ne nii maanaam yow da nga bokkoon ci ñuy xeexal Aziz Dabala, mais tey bi bisu mbégte la, mooy yëf yi mu ngi leer, parce que bi ñu bàyyee Nabou Leye nit ñi dañoo meroon.
Non, waaw,
Tey jii mu amaat na leneen lu ci bees kay, da ngay kontaan xam ne tey jii li la naqari woon justice mu ngi avancé.
ah man ak ni mu
Ak nu mu yàggee durant
Voilà, tey jii
yàgg.
2 ans.
boo demee kër, attention de besal may ma àggale foofu, boo demoon tey jii kër yaay Nabou Leye, mais ñu ngi dëkk seen kër gu bees di kaf di fa di ree, parce que nag nit ki mënoo dëkk di ko jooy.
Non, man ah waaw. Oh,
Tey Aziz Dabala tey jii su fi bàyyi woon jabaram am na droit tey jii amaat jeneen jëkkër.
mère Penda
Kon jooy ma ne su cee sax, waaye nag di nga bëgg benn dossier di daw nga ciy gis ay preuve, loolu kontaan lay doon ci yow.
kontaante lay doon.
Voilà, mu ngi noonu.
Tey jii li tax ma gën a am pression, Ngom Taalif, mooy tey tudd nañu ki nga xam ne mooy Tarba Mbaye. Suba kan lay doon? Parce que ñoom suba kan lay doon?
Moo ma jaaxal.
Te ku ne mën nga cee xaar sa tur.
Te attention, attention, déglu naa Adama Fall. Adama Fall nee na moom waxtaan na ak booy bi, waaye booy bi wax na ko lu gën a garaaw lii. C'est-à-dire barke Adama Fall la ko wax de, tuumaalu ma ko.
Ah,
Nee na li ko booy bi wax sax moo gën a garaaw lii, mën nañoo séntuwaat ñeneen nu supérieur ñii ñuy wax tey. Yëf yi jeexagut, loolu moom na ngeen ko xam, day door a tàmbali, ce n'est qu'un début.
te li ma naan, gis nga say noon ci liggéey bi nga ne rek la ñu mën a bokk ak yow. Man mii tey mënumaa nekk ci milieu journalisme, presse, narati patata, am noonu mécanicien, parce que bokkuñu domaine yi ñuy dund. Bu xëyee jaar ni damay xëy jaar na le, mais gis nga entourage bi nga ne ki lay fexeel fa la mën a ne. Moo tax nag comme que Aziz dafa nekkoon ci ay fecc ak ay woy ak maanaam showbiz dans le cadre général, donc ñi ko def ñaawteef bi ay mbirum showbiz la woon. Tegu ci waat ñu ne encore Aziz dafa nekkoon koo xam ne dafa respecté woon sécurité am, maanaam këram boo fa fëggee nee nañ mën nga taxaw une heure de temps du ubbi. Ay frère am ñoo ko wax, ñu ne da nga koy woo sax téléphone du ubbi.
Dëgg la, waaye daa joxe woon caabeem.
Donc kooku noonu kii mu ubbil ba may ko accès ba kooku toog ci salle ba mbokkam lay doon.
Ah oui, xaritam la, jox ko caabi.
Nañ waxante dëgg, loolu lay doon, parce
Ah oui, parce que dañoo wax ne Nabou Leye dafa amoon double clé ci appartement bi, ñoom ñaar ñoo mu koy toggal muy lekk, kooku jox na la confiance.
que sénégalais xel la yor di xalaat.
Mais dama ne la, gis nga lu mel ni dafa yàgg am nag si àddina, waaye léegi xam nga lu tax ku ko def mu feeñ mooy média yi. Léegi dañ lay topp cas par cas di ko leeral, parce que lu mel ni daana am ban atte ko te kenn du taxaw tribunal. Mais xoolal tey ñu ngi ne taxaw ci kanam tribunal bi, ku dugg ñu gis la, loo wax ñu lañ bët ko di ko topp ba keroog ñuy atte. Même buñ atte ba pare sax ñu ngay xool ndax yaa ngi ca prison ba wala ne ko ca prison ba.
Démb rek si guddi bu ñu jot fële fi nga xamante ni moo di Kër Mbaye Fall par rapport ak ki nga xamante
Waaw, mooy ka dóor jabar ja bal ci bopp.
Nan da doon essayé
Waaw, dégg naa loolu, mais loolu doy na waar.
doy na waa trop
Jigéen nag na ko Yàlla bindee, xalaatoo ci moom leen lu dóor ko bala bopp.
lu testé ay bal ba xam am na,
Xanaa bu dul dara sax war ngaa xalaat ne am na benn bis bégal na la. Ah,
mais booy testé sax nga bañ ko,
mais li ma lay wax rek, nit ñi est-ce que ba léegi ñu ngi ak seen bopp yi?
li saa waa ji wax sànq, nee na ana espace yi nga xam ne pour tester pistolet la tirer la.
Billaay wallaay. Non, loolu test xoolal, duñ ko weddi, duñ ko dëggal, mais gëw ma ko. Man nag du ma ne du dëgg, mais gëw ma ne test la quand même, parce que dama dégg ci famille bi ñim dëkkal ñu ne ñoom ñaar jubóowuñu woon. Comme jubóo amu foon, lu xewatee dañ jàpp ne laa ko indi.
mais si mu xool si jaboot bi ñu amoon sax doom
Waaye doroge du xool. Man dama jàpp ne gars yi dañoo nekkatul seen sago. Yow mii xam nga doo ko def, parce que yow gis naa la cigarette sax doo ko tux. Léegi ki nga xam ne nag day jël lu bon, bu ko jëlee xamatul boppam fu mu ne. Mais normalement jigéen nag ni ko Yàlla bindee, bu ngeen jàkkaarloo ngay góor war nga xalaat ci moom leneen. Ah, wax dëgg lu di ko door bala bopp, surtout sa jabar. Ah, man dama jàpp ne ba léegi ni loolu ñàkk lucide la rek, mais loolu normal.
Mu mel ne Sénégal léegi dañoo dem ba rey sax dañ koo jàppee ay fo. Lu ne ngay dégg, ay rey nit, ay rey na nit ci 300, rey na nit ci lee.
Nga gis 300 francs.
Mu mel ne ba pare dee bi dafa bëri, ñi la koy def ñu jege lañ. Moo tax est-ce que lii relation amitié, relation amicale, relation amoureuse, est-ce que duñ dem ba mu jeex?
Xam nga man li may jaaxal mooy relation amitié dañ koy wax, xaritoo yombut. Parce que xaritoo dañ la jox exemple ci ngàddu guro, bu ngeen ko génnee dagg ko ci digg bi, ñoom ñaar boo leen boolewaatee ni ñuy àndee. Mais xaritoo maanaam dañuy jaawale àndandoo ak xaritoo. Fii Sénégal ay àndandoo ñoo fi ëpp, mais xaritoo bariwu fi. Xarit dëgg boo dee bu ngoonee mu dee, da lay misère. Xaritoo dëgg booy xëy di dee muy gonte dee. Mais fii ban xarit? Xarit boo xam ne ni yow boo ko jekko def ko ko, boo wéetee yaa ngi xool sax noo wéetee jabaram di ko def yi waay lu bon yooyu nga naan xaritoo.
Ndeysaan, su ma déggee ay waxu Aïda doon na wax naan.
Xaritoo dafa am.
Voilà, encore une fois ñoo ko gisandoo ba léegi ñi ngi xaarandi pour xam lan moo nar a xew si biir par rapport ak li nga xamante ni moom lañ gis fi encore une fois. Waaye lu ñu jàpp rek mooy que ni fi nga xamante ni fi lañ nekk ni moo di tribunal
Micro nga yàq moo tribunal nag. Téléphone moom boo ko yàqee di nga ko fay.
bu Pikine Guédiawaye, ndaxte bañ ñëwee ba léegi gis nañ li nga xamante ni moo fi am, waaye gis nañ encore une fois li nga xamante ni moom lañ gis ba léegi. Ñi nga xamante ni am na bëri na ay audition yu bëri yu fi war a am nag, waaye terewul du ñàkk dinañ mën a xam carrément li nga xamante ni moo fi am tey jii ngir mën a ñëwaat si li nga xamante ni moo fi kii.
Mais ñu woy ba tey, ñu ngi fi nga xamante ni mooy.